رمضان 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 يا حبيبي.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البر الأحد الواحد الصمد المعبود الودود الشافي الوحيد، والصلاة والسلام على سيد العرب الكاشف الكرب محمد الأمي وعلى آله وصحبه وخير قديمه القائل: يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد، ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. وبعد، mbokki jullit bi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadiim bu baax a baax, di sant ñi waa télé bi di wasaare.net léegi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi koy def, te di leen wax ne li ngay def nii liggéey bu am solo la bu baax a baax, liggéey boo xam ne lu Yàlla màggal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ci soññee, Cheikhul Xadim daan ci soññee, ñu baax ñëpp daan ci soññee. Ñun tamit ñu leen ci encouragé bu baax ne lii liggéey bu am solo la, ngeen gën cee taxaw, ndax li mooy ji moom xeet bi soxla na bu baax a baax boo xam ne dinañ teg ci yoon bu baax di leen jëm. Moo tax ñu leen sant bu baax ci liggéey bi. Ginnaaw loolu, dafa comme niñ ko baaxoo di amalee rek, ñu amale ko démb, muy ay waxtaan yoo xam ne ñu koy amal ci weeru koor wi, ñu koy tuddee yoor yooru koor. Ñu koy amal ci yoor yoor gi nga xam ne waxtaan diine lay doon ak xam-xam loo xam ne dina jëriñ nit ñi. Tey nag ñu àndoon ci ak benn mbokk mu am solo boo xam ne ci wàllu xam-xam rek lay yëngu, xam-xam rek moo ko ñor, lépp lu mu defee ci xam-xam la doon, muy Sëriñ Mouhamed Lo. Ñu ngi lay dalal bu baax ci télé bi nga xam ne bu mooy wasaare.net, di la ñaanal Yàlla mu defal la tawfiq bu baax a baax. Xam naa kon dañ lay jox kàddu gi, bu ko defee nga di nuyu waa télé.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf, jërëjëf Serigne Abdou Qadir Bousso Badruddin ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne gànnaar nga ko ci kanam mboolem ñëpp. Loolu bu defee nag, dañuy sant ak njukkal ñi nga xam ne ñooy waa Wassare point di daal di lëkkal baax ci liggéey bi nga xam ne moo ñuy amal chaque weer ci heure bi dëpp Ramadan, di nga amal chaque yoor. Loolu nag boo defee nag, ñooy ngeen xam ne maanaam ngeen nekk nii mooy dëgg loolu kën ngeen di soññ rek bu baax a baax, ngeen bañ a bàyyindiku, ndax kat ab taw ab commencement moom dafa mel ne moo gën yomb jëm ki yemukaay, waaye nañ fexe daal ba li nga xam ne moo ngi tàmbali, ngeen fexe ba ngeen suñu borom dimbali leen ba ngeen àggale ko comme ni ngeen ko bëggee, ndax ñaan inna xusnal fi'li fi ikmaalihi bi daal dëgg-dëgg njëriñ daal ñu si mat ñu si dem ba mu jeex. Dégg kon def naa kon dañ leen ñaan Yàlla rek, Yàlla defal leen tawfiq ak gudd fan ak wér ba ngeen yàgg kaa teew ay ati at ñu ko yàgg amal ba ëllëg seen njaboot di ko amal comme nii. Ndax islam lii rek la bëgg si ndaw ñi, maanaam ñuy saare xam-xam ci mboolem gox yi islam yi nga xam ne ñooy mboolem gox islam loolu bëgg. Kon def naa dañuy ñaan Yàlla rek mu def leen tawfiq ba ngeen àggale comme ni nga bëggee. Def naa kon dañuy jox kaddu gi sëñ Cheikh Bousso, daal di mottali yéen bi incha Allah, kon incha Allah.
Sëriñ Mouhamed Lo, ci nuyoo bu am solo boobu noonu nga xam ne jaar nga ko ci kanam mbooloo mi, ñooy sant bu baax a baax, di dalal ci site bi nga xam ne moom mooy wax, moom la ñuy wax wasaare.net, da sant bu baax a baax. Waaw, kon nag comme ni nga ko baaxoo amal rek, daa am benn tomb boo xam ne dañ ko sasoon pour mu war ni ko fàttali, war ni ko fàttali ko tey, mu nekk tomb bu ñuy wax fadailul Quran. Alquran nag, fadailul Quran bu ñu ko waxee mooy ngëneelu alquran. Alquran nag ay ngëneelu moom mu nees koo takk, mu nees koo lim ci benn jotaay, waaye nag dañ ci coob tuuti rek, coob tuuti rek, bu ko defee ñu mën cee jëlee ab dars. Kon alquran nag, fadailul Quran moom bu ñu ko waxee daa nekk loo xam ne tey jii maanaam jullit ñëpp war nañ cee mën a am lu leen mën a jëriñ, ndax alquran jullit ñëpp moom lañuy moom lañu war a wër, moom lañu war a wër. Waaw, kon nag rawat na ci weeru koor bi nga xam ne moom lañu nekk, nga xam ne alquran ci la wàcc, ndax boo xoolee shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Dégg kon moo tax ñu war cee bàyyi xel baax.
Ak inna anzalnahu fi laylatil qadr, inna anzalnahu fi laylatin mubarak. Kon loolu noonu daa nekk yoo xam ne yu am solo, moo tax dañ ci war a focus bu baax, daa ci farlu, dégg nga. Kon dégg xam naa kon si Muhammad dañ lay jox, bu ko defee rek ngay dugg si thème bi, incha Allah dañ ci leeral ay leeral am solo, incha Allah. Kon ñu ngi lay delluwaat tamit si Muhammad.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbi samawati wa ma adlal wa rabbil ardina wa ma adlal wa rabbil riyahi wa ma darayn wa rabbi shayatin wa ma adlal. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen jaar bu baax a baax, di leen nuyu ci nuyu bu gën a tedd, gën a màgg, te muy baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ko defee nag, comme ni ñu daan amalee chaque waxtu si ànd rek, dëppoo weeru Ramadan, ñu tànn kenn ci mbokk yi, jox ko benn mawdu ba koy gaaral ci kanam mbooloo mi. Defe tey nag dañoo tànnoon benn thème boo xam ne thème bu am am solo la, ñu koy woowee Fadaa'ilu Ramadan. Tànn ko kenn ci mbokk yi, jox ko pour mu gaaral ko ci mbooloo mi. Kon defe tey nag dañuy dégg ne waxtu bi rek daa dugg direct rek ci thème bi, daal di ànd ak seen bii di Wassare.net. Bu ñu ñëwee ci jëmmi fadaayil, defe naa arab dafa xam ne ci luxatan silaax la. Bu demee nag dañuy njëkk ne waxtu bi daal di wax daal maanaam fadaayil Ramadan, bu fekkee ne bu nga xam ne ci loxo mooy lan, mooy jëmu maam fadaayil jamoo maam mooy nag fadila. Bu ngeen soxla mooy lan? Mooy ziyaare, mooy naam, mooy doon ci lu baax ak yiw ak tedd nga, dégg nga. Ndax xëy sax arab di wax naan fulaanu zu fadila, ndax arab da koy wax jiw koo xam dafa am tedd nga wala koo xam dafa am yiw. Defe naa nag bi nga xam ne ci Alxuraan karim loo xam ci laa xam loo xam defe naa mooy bàyyi ko ci muy bàyyi ko ci xara yi fi jàngal wala liir na, dem naa foo la bàyyi ko bi muy kam ko Alxuraan, dégg nga. Fekkee nag loo xam muy firi lu loo xam dañ kaa boole, loo xam dañ kaa dajale, naam, loolu fi ci loo xam ne bu fekkee ne moom lañ nga xam ne fekkee nag maanaam fadila fi istilaax mooy loo xam nag mooy koo xam ne mooy ay masaay yoo xam ne mooy ay may yu màgg rek, yu rëy rek. Defe naa mooy dem kalimatu fadail. Fekkee ne istilaax boobu istilaax def naa am na ay ayat yoo xam ne wala ay xadis yoo xam si ni maanaam day tegtale fadil Alquran yi nga xam ne am na ay ayat yoo xam ne qur'aaniya loo xam ne da ngay tegtale. Def naa bi ñu si ay ayat yooyu noonu suñu bi naa ay inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, mooy wax naan anna lahum ajran kabira. Ñaar yi maanaam Alxuraan kat di gindi ñi nga xam ne ñoo gën a jub ak ñi nga xam si ni day bégal ñi nga xam ne ñooy mu'minuun, ñi nga xam ñoo gëm Yàlla, ngay dégg, def ñi nga xam ne moom la Yàlla santaane suba ngoon si dox li nga xam ne leen gindi ak ñi nga xam ne dañuy def lu baax. Naam, kon ay bi def naa loolu leer na. Bu ñëwoon si ay bi tubaab tamit Alxuraan defe naa mi ngi koy leeral naan wa nunazzilu mina al-qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin, waaye nag wala yaziidu zaalimiina illaa xasaara. Kon doon na naa xam ne da kaa wàcce mu nekk loo xam ne da nekk shifa, loo xam ne day saafara wala kon yërmaane. Xam nga wàcce ñu saafara nit ñi, donc nga wàcce mu nekk yërmaane ci mboolem ñun ñëpp. Donc tamit dafa xam ne dolli ñi nga xam ne ñooy waaye tooñ yi, doon dolli lu ak perte nga te doon dolli, dégg nga. Kon tamit da ko tamit Yàlla wax daal ne faqad jaakum burhaanun min rabbikum wa nuurun mubiin. Kon Alxuraan su moom dafa ma ne suñu borom day dikk Alxuraan ngir mu nekk burhaan ci yéen, dégg nga. Bàyyi ko suñu borom ba waaye yem suñu burhaan rek, waaye dafa nekk ab leer boo xam ne leer bu naññ la, bu fekk la, boo xam ne waaye def rek tamit dëgg, incha Allah dana gis, dana gis. Li nga tamit bu ñëwee si kon boo xoolee ay yëpp rek day wax ci nga ne Alxuraan karim ak Alxuraan màggaay bi mu am ci monde bi ak wàcc gi ak islam di bu xoolee ay yëpp nag loolu lay wax. Ñëw si beneen tomb tamit, beneen kii aaya Maanaam faman ittaba'a hudaaya falaa yadillu wa laa yashqaa. Képp koo xam ne dafa topp sama jub, sama yoon wi, kooku nga xam ne du réer tamit du texee di. Dégg nga, na ko tamit bu ñëwee ci benn aaye yaa mu naan wa laqad aataynaaka sab'an mina al-mathani wal qur'aanal aziim. Donc li ma waxoon loolu la wax masaani mooy Fatiha, dinaa loolu fas firi Fatiha dafa ñëw tolloog sept fois ci Alxuraan karim. Kon boo xoolee loolu tamit yi mu boo xoolee loolu tamit day wax ci ngëneelu Alxuraan karim lay wax. Naam, mu tamit bu ñëwee ci benn aaye, Yàlla mi naan wa idaa qara'ta al-qur'aana fasta'iz billahi mina shaytaani rajiim. Bu fekkee da ngaa nam ma da ngaa bëgg a jàng Alxuraan karim, waa na nga fexe ba nga tàmbali nga mucc ci seytaane, dégg, ndax moom mooy loolu gën a màgg boo xam ne day yàqal nit ñi, day yàqal doomu aadama wala jullit bi ci lépp loo xam ne da nga war a def di ko joxe diggante ak boromam. Kon moo tax si moom daa bëgg bu fekkee ne ngeen jàng Alxuraan karim, daa bëgg ngay mucc ci daan, daa bëgg ngeen mucc ci seytaane ak loo mën def loo xam ne su moom bëgg na ko sax. Yaa ngi dégg, nit ki daa fexe ba bu koy def bu fexe ba mucc ci seytaane yi. Naam, bu ñu ci benn aaye su ma naan ndax naan Allahu nazzala ahsana hadiisi kitaaban mutashaabihan. Dégg nga, waaye ne avant bi di nga wàcce mu nekk xadis bi gën a neex, gën a rafet. Dégg nga, kon mu nekk téere boo xam ne tamit taqsha'irru minhu juluudu llaziina yaxshawna rabbahum. Mu nekk téere boo xam ne day yëngal xol ñi nga xam ne di nga jàng, waaye nag jàng boobu dañ ci ànd ak Yàlla, ndax nit ki bu fekkee ne day jàng Yàlla te li muy jàng Yàlla amu ci ak ixlaas wala ragal Yàlla, wala day soo te su moom koy wane wa maa umiru illa liya'budu Allaha muxlisina lahu.